Wax naa nag lamar mën naa tegtale teew mu teew, mën naa tegtale jublu si, waaye daa mel ne dégg gannaaw bu ñu diglee ba noppi la ñu door a def, day mel ne kon lu jublu si la. Waaye daal saa yoo xam ne kii wax ma ngay sàkku ca ka muy waxal mu def nangam rek, loolu mooy fixali amar. Fal fiilu fixal ba ilhab te mooy ilhab fil misaali ci misaal ma al awali mi aji jëkk, yottala bu def na sàkkoo bi ci moom minal muxaatabi ca ka ñuy waxanteel itiyaanu laay bi dikke poma, mooy def poma rek fi zamani ci jamono ba al mustaqbali ba di buñ dëgmal. Waxuwa moom kon li zalik ngir loolu fiilu amrin fixal digle la. Wal fiilu fixal ba atahim te mooy atahim fil misaali ci misaal ma azaani mi aj ñaareel, yottala bu def na sàkkoo bi ci moom minal muxaatabi ca ka ñuy waxanteel xusulul ithaami amuk lele ga fi zamani ci jamono ba al mustaqbali ba di buñ dëgmal. Wa huwa moom li taalik ngir loolee ba tey fil amrin fil amar la aydan ba tey. Wa hakaza niki nii yuqaalu la dee fi wax fii baqiyatul af'aali ca la des ca fixal ya as-saabiqati aji jiitu. Nee na boo seetloo ilhab foxal ki wax mi ngi sàkku ci ki mu waxal mu foye bal bi, bi ci topp mi ngi sàkku ci moom mu jox lekk muusu mi, bi ci topp mi ngi sàkku ci moom mu setal ay yéreem, bi ci topp mi ngi sàkku ci moom mu teel a tëdd nelaw, mu teel a tëdd nelaw, bi ci topp mi ngi koy digal di sàkku ci moom mu def ndànk ci dox bi, bi ci mujj nag mooy mi ngi koy digal mu sàqami ñam wi bu baax a baax. Kon ñoom ñëpp daal foo ko seetloo kii wax rek day digal ko muy waxal jëf bëgg mu jëf ko. Kon nag moo tax fixal bu ci ne ñu koy wooye fixil amrin fixal digle. Alqaidatu fixalul amri fixal amar huwa moom kullu fixalin mooy bépp fixal yuttalabu boobu def na sàkkoo bi ci moom xosoolu shay'in amuk dara fi zamani ci jamono ba al mustaqbali ba di buñ dëgmal. Fil amar moom yow mën naa xàmmee mooy bépp fixal boo xam ne dañ cee sàkkoo ca kañuy waxal mu def nangam rek, loolu moo tudd fi'lu amar. Kon mooy fixal digle rek ci gàttal. Dugg ci tamrinaat yi. At tamrin al awal iqra jàngal al ibaraati wax yi al aatiyata wa mayis te nga ràññeel al afxaala fixal ya al maadiyata ya di ay maad wal afxaal ak fixal ya al mudaarixata wa afxaal amri ak fixal lamar yi. Wax yi mu lay bëgg a wax daa bëgg nga jàng leen te ràññeel fixal yi ci nekk. Bu ci nekk maadi nga ne maadi la, bu ci nekk mudaarix nga ne mudaarix la, bu ci nekk lamar nga ne lamar la. Wax bu njëkk bi mooy janaa watt na alfallaahu baykat bi xutt naxoo watteenam wa wa baaxaxoo te mu jaay ko tu mashtara topp mu jënde bi baax di tamanihi ci lenn ci njëgam maa la nga xam ne yaxtaaju dana aajowoo ilayhi jëm ci moom. Baykat bi daa góob watteenam daal di koy jaay fab nag lenn njëgg jënd ci yenn soxlaam. Nadara xool na ab tiflu xale ba ila taa'iri jëm ci njanaaw wa wax wa te mbir moom yu xalliqu dana biiw fi samaa yi ci asamaan fa ahabba te mu sopp an yatiira mu naaw mislahu kem moom. Xale bi daa xool picc mi muy naaw di biiw ci asamaan si mu xemme ma mën a naaw ne picc mi, loolu la xale bi xemmem. Xëbët upp na alxawaasifu ngelaw yu am doole yi lay leen ci guddi fa at te ñu fay almasaabiha làmp ya waqtalaxat te ñu buddi baadal ashjaari lenn ci garab yi. Ngelaw yi am doole dañoo ñëw ci guddi gi daldi fay làmp yi buddi itam yenn garab yi. Sapa song na aldi ibu till ga xal xanami ci gàtt ya faftara sa te mu fàdd waahidatan benn wa farra te mu daw haariban mbir mu aji xelu. Till gi dafa song gàtt yi dal cay fàdd benn dal daw.
Udxul duggal al bustaana jardin ba wa matian te nga bànneexal nafsaka sa bakkan bi manzarihi ci xoolukaayam ba, wala temps bas te bul foye bi azhaarihi ci ay tóortóoram wa timaarihi ak meññetam. Duggal ci jardin bi bànneexal sa bopp ci xool gi nga koy xool ak nam rafete, waaye nag na nga moytoo foye, na nga moytoo yàq tóortóor yi mbaa meññet yi. Laa tuksir bul baril minal kalaami ci wax, wala tantiq te bul tudd bi maa ci loo xam ne laa ta'lamu doo ko xam. Del moytu wax ju bari, del moytu wax loo xamut. Ixsil raxasal yaday ka sa yaari loxo qablal akli ci njëkk rek wa ba'dahu ak ci gannaawam, wa nazif te nga setal asnaanaka say bëñ, wala tudxil te bul dugal at taxaama ñam xala taxaama ci ñam. Bala ngaa lekk na nga raxas sa yaari loxo, boo lekkee ba noppi itam dellu raxas sa ñaari loxo, daal di setal say bëñ ba mu set. Na nga moytu nag lekk reesut nga dellu lekk, loolu moom bokk na ci yi gën a andi ak wéradi, maanaam lekk reesut, lekk ba mu tàmbalee rees te reesagut nga daal cee tegaat weneen ñam, kooku moom te indi wéradi. At tamrin at taani da tegal qabla kulli ismin ci njëkk bépp lisim minal asmaai al atiyati aw ba'dahu wala ci gannaawam fi'lan fixal maadiyan bi maad yu laa imuhu boobu dana yelloog moom. Baat yi bëgg indi daa bëgg bu ci ne nga wutal ko fixal boo xam ne yelloo naag moom tam nekk maadi. Bu la neexee nag fixal bi jiitu baat bi, bu la neexee baat bi jiitu ko mu topp ca. Alxusnu bàngaas ba, boo nee maala jeng na alxusnu bàngaas ba, wala alxusnu bàngaas ba maala jeng na mu daal di baax. Azujaaji weer ba, boo nee in kasara toj na azujaaji weer ba, wala azujaaji in kasara mu baax. Nga def ko alqalamu estilo, def ko asam su jant, def ko alxitaaru terrain mooy saxaar, def ko albaxaru géej, def ko altamaru meññet, def ko almisbaaxu làmp. Daa tegal qabla kulli ismin njëkk bépp lisim ne la asmaa yi ci lisim yi al aatiyati aji dikk aw ba'dahu wala ci gannaawam fi'lan fixal mudaarihan yii la ay mu dana yelloog moom. Baat yi bëgg a dikk moom bu ci nekk daa bëgg nga boole ko mudaarixu, mudaarixu mën na koo jiitu moom ci bopp mën naa jiitu mudaarixu topp ko. Arriixu ngelaw la, man nga ne taxubbu dana upp, taxubbu alkubeer lay doon. Arriixu ngelaw la wala arriixu ngelaw la taxubbu dana upp. Alxubaaru pënd ba, mel nga ne yartafion dana yëkkatiku alxubaaru pënd bi wala alxubaaru yartafion. Nga def ko alxilaal terute, def ko al inaaw ndab, def ko al misbaaxu làmp, def ko al naxaru dex, def ko asafinatu gaal, def ko alqalamu estilo. At tamrin at talis da tegal fi'lan fi'al mudaarix bu di mudaarixu fil makaani ci place ba alxaali bi aji widd bi dara nekkut mi maaj li nga xam ne ati dana ñëw. Lim lay bëgg andil day am diggante boo xam ne ay tomb rek moo fay nekk, dara nekk fa, bëgg nga teg fa fi'lu mudaarixu mot li wax ja, mën nga koo bind ci sa carnet bopp. Dafa def al faaratu janax, def ñetti tomb, door a def minal xitti ca muus ma. Daa bëgg diggante al faaratu ak minal xitti nga teg fi ab baat, niki al faaratu janax ja taxaafu dana ragal minal xitti ca muus ma, wala tafirru dana daw minal xitti ca muus ma. Alkalbu xaj digganteem ak waraa asaaxibihi ci gannaaw boroom ba, man nga ne alkalbu yajri waraa asaaxibihi, nga def ko yaaree adda jaajatu ganaar ga digganteem ak ku la yowoon bépp bés bàyyi dootan ab nen, nga fi jaarale fii lu mudaari. Da fi'lan maadiyan fil makaanil xaali mimma yati. Li wutale bii ak bee nga weesu mooy fee dafaa def la woon fii lu mudaari, fii nag moom bëgg diggante bi nga def fi al fi'lul maadi. Niki alwaladu xale ba digganteem ak aljuloosa toog nga jaarale fi maadi. Niki alwaladu ahabba aljuloosa, xale bi bëgg naa toog.
Arrajulu waaja digganteem ak fi naxari ca dex ga nga jaar la fi fiilu maadi yi niki arrajulu sabaxa féey na xaalonk la ñuy binde sabaxa fi naxari. Nga def ko diggante alxaadimu mbindaan ma ak alxujrata saal ba ak diggante xaliyun xaliyu ila faransa jëm France. Nga def xaliyun saafara ila faransa, xaliyu tukki na jëm France. At tamrin arrabi i ci andil bi xam si jumal juróomi jumla. Kullu waahidat ñooy benn bu ne min xaaj ñoom mabdoo at nu ñu tàmbalee la bi fi alin ci fixal maadin bi maadin. Ba tey iti bi xam si jumalin kullu waahidatin minha kullu waahidatin minha mabdoo atun bi fi'lin mudaarihin. Ba tey iti bi xam si jumalin fii kulli waahidatin yooyu nekk na ci benn bu ne min xaaj ñoom fii lu amrin fii lu amar. Daa bëgg nga njëkk indi juróomi wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk al fi'lul maadi moo koy tàmbali. Niki irtafan yëkkatiku na alxubaaru pënd ba, wax bu daan la boo xam ne fi'lul maadi moo ko tàmbali nga indi juróom. Bi ci topp nga indi juróomi jumla yoo xam ne bu ci nekk dañ koy tàmbalee fi'lul mudaari. Niki yartafi dana yëkkatiku alxubaaru pënd ba, nga def ko ba muy lu mel noonu ba muy juróom yoon. Bi ci mujj nag mooy juróom wax yi daan yoo xam ne bu ci nekk day am lamar, kooku mu jëfewut. Bi ci topp iti bi arbaxi jumalin ci yent jumla bi kulli ñooy nekk na ci kenn ku ne min xaaj ñoom fixilun mudaarihun. Bi xaaj takkoon ci foo xam day nekk ahruful mudaaraxati arafi mudaarihuma muxtalifatan di aji wuute fil afxaali ci fixal yi al arbaxati ya di yent. Daa bëgg nga indi yent wax yoo xam ne bu ci nekk day daanu, bu ci nekk day am fi'lu mudaarixu, te itam nga fexe ba ndegam yent lañ wax te mudaarixu mën naa tàmbalee am sa, mën naa tàmbalee nuun, mën naa tàmbalee yaa, mën naa tàmbalee taa. Ñoo bëgg nga fexe matale yëpp yëpp. Nga indi boo xam ne tàmbalee am sa, andi bi tàmbalee nuun, andi bi tàmbalee yaa, andi bi tàmbalee taa, yëpp ñëw ci. At tamrin as-sadis uktub bindal al jumala jumla yi al atiyata ba'da taxyiri kulli fi'lin ci gannaaw soppi bépp fixal maadin bi maad fiihaa ci ñoom bi fi'lin ci fixal mudaarihin. Jumla yi lay bëgg andil bu ci nekk daa am fi'lul maadin, mu bëgg nag nga bindaat jumla yi te bala nga ko bindaat fi'lul maadin bu ne nga soppi ko mudaari. Saara dox na alxitaaru tenee ba, da nga koy soppi yasiiru alxitaaru door koo bindaat. Taara naaw na asaqru jigéej ba, jigéej rab wu am doole la, ngay def yatiiru asaqru, nga def koy des nag. Saafara tukki na waalidi sama baay, marida tawat na alxulaamu ngóor sa, nazala wàcc na almataru taw ba, xatisha mar na azarahu mbay mi, mooy mbay mi daa maral. Uktub aljumala al atiyata ba'da taxyiri kulli fi'lin mudaarihin bi fi'lin maadin. Li wutale bi ak bee mooy jumla yi bëgg a dikk dañoo tàmbalee fi'lul mudaari, bëgg na nga indi fi'lul maadi ma, maanaam mudaari mu ne nga soppi ko, mudaari mu ne nga soppi ko indi maadi ba, door ko bindaat nag ci sa carnet. Yu xarridu dana sab, dana wayantu alxusfooru picc ma, nga soppi xarrada, xarrada alxusfoor lay doon. Yutmiru dana meññ albustaanu jardin ba, day soppi ko atmara, atmara albustaanu. Yabiixu dana jaay attaajiru commerçant bi albunna café, baaxa attaajiru albunna lay doon. Nga def yi des. Yaxsilu dana raxas al waladu xale ba yedday yaari loxoom. Tu nazifu dana setal albintu xale bu jigéen ba siyaabaha ay yéreem. Yejni dana wat alfallaahu baykat bi alxutna wateen. Xaawil walbatil al mudaarixa mudaarixuma fil jumali ci jumla yi al aatiyati ay dikk ilaa fil amrin jëm ci fil amar wadd bit te nga takk al amra lamar ja bi shakli ci maska. Jumla yi bëgg a dikk ay fi'il mudaari ñoo ci nekk, daa bëgg nag fi'il mudaari bu ne nga soppi ko muy fi'il buy digle, te maas nag fi'il bay digle ñu gis noo koy maase. Ahtarimu danaa respecté, danaa ormal al muallima jàngalekat bi.
Koy soppi ihtarim al muallima. Booy jàng benn benn ihtarim la, booy sësle baat yi nga ne ihtarimil muallima. Ahfazu danaa wattu, danaa mokkal ad darsa leçon ba. Boo ko soppi lamar muy ihfaz ad darsa, booy taqale baat yi muy ihfazit darsa. Wa nazifu danaa setal alxisaa dàll wa. Boo diglee muy nazif setalal alxisaa, sooy taqale baat yi muy nazifil xisaa. Aqraw danaa jàng fil kitaabi ci téere ba, iqra fil kitaabi lay doon. Ashtaxilu danaa liggéey fil xadiqati jardin ba, ishtaxil fil xadiqati lay doon. Antiqu danaa tudd bi sidqi ci dëgg, intiq bi sidqi lay doon. At tamrin as-sabi'a ba tegal kulla fi'lin bépp fixal min al af'ali al atiyati fii jumlatin ci jumla mufidatin bu am njëriñ, murakkabatin bu di buñ togg bu di buñ composé min salaasi kalimaat ñetti baat baag sara topp lu ko ëpp. Day indi ay fixal yi kese, bëgg nag benn bu ci ne nga jàll def ko wax bu daanu te na mat ñetti baat mbaa mopp ko. Niki xaraja walidi ila xamalihi, sama baay génn na jëm ci ab liggéeyam. Boo ko defee xaraja mat ne ko te mat na ñetti baat mbaa mopp ko. Nga def ko yalbasu dana sol, def ko tastaxriju dana sàkkoo génne. Booy ko bu dee ko yàqanteel nag muy tastaxriju da nga sàkkoo génne yow. Taxsil da nga fóot moom mi fi nekkut, mbaa da nga raxas mbaa da nga fóot yow mi jàkkaar lool. Istaraaxa noppalu na. Xeeti andil xam sa jumal juróomi jumla fii mawduuxil asadi ci temu gaynde. Tem tabtat yu boobu day tàmbalee kul jumla bépp jumla min xaaj ñoom bi fi'lin maadin. Daa bëgg nga indi juróom wax yi daan yoo xam ne yépp ci mbirum gaynde lay aju te wax bu ci nekk tàmbalee fi'lun maadin. Xeeti andil xam sa jumal juróomi jumla fii mawduuxin nahri ci temu dex. Tabtat yoo xam ne tàmbalee kul jumlatin bépp jumla min xaaj ñoom bi fi'lin mudaarihin. Daa bëgg nga indi juróom wax yi daan yoo xam ne yépp day aju ci wàllu dex te wax bu ci nekk tàmbalee fi'lu mudaari. Xaati andil xam sa jumalin te amu bi xamsati amalin juróomi jëf tartabitu ba danañu takku bil mab di juróomi wax yi daan yoo xam ne bu ci nekk da nga ciy digal ab elew jëf joo xam ne ci wàllu école ba la aju. Al fa'ilu lii mooy fa'il. Taara naaw na al xusfooru picc ma, xusfoor mooy picc mu ndaw, lu wax ci wolof ndeeteet. Jaraa daw na alxisaanu fas wa. Laiba fona alwaladu xale ba. Ya boo defee asamakatu nag muy wenn jën, boo defee asamak muy xeetu jën. Yal saxu dana boo defee albaxodatu muy firi wenn yoo, boo bàyyi albaxodatu muy xeetu yoo. Taakul dana lekk albintu xale bu jigéen ba. Loolu mooy misaal yi nga jàll si ci albaas. Al amsilatu misaal yi as saabiqati aji jiitu kulluha mboole seen jumalun ay jumla lañu. Wa kullu jumlatin bépp jumla min ha ci ñoom tatakawwanu dana formé woo min fi'lin ci fi'al wasmin ak lisim. Fil amsilati ci misaal ya ak talaasati ya di yett al ula ya di way jëkk. Nara dana nu gis ne an na lësi na al xusfóoru moo di picc ma, wala lësi la nga xam ne jaraa daw na huwa moom alxisaanu mooy fas wa, wala lësi ka nga xam ne laa iba fona huwa moom alwaladu mooy xale ba. Fa yakkoon kon dana nekk alxusfóoru picc mi huwa moom allësi di ki nga xam ne la def na ab tayaraana naaw ga, wal xisaanu fas yi huwa moom it allësi daal doon ka nga xam ne faxan la def na aljariya daw ga, wal waladu alwalat huwa moom allësi mooy ka nga xam ne faxan la def na allaiba poma. Wali taalik ngir loolu yu sàmmaa def na tudde kul waahidin kenn ku ne min haadihi al asmaa ci réelisim ak talaasa ci yett faaxilan faaxil. Te wakasaaniki ni yuqaalu la defi wax fii baqiyatil amsilati ci des ci misaal yi. Faaxil moom neen jëfewut a xam, Buñ nee taara naaw na, xam nga xew-xew la bu am ba noppi, da ngay laajte kan moo naaw. Gannaaw rek neel mooy faaxil, picc mi nag moo naaw, alxusfóoru kon mooy faaxil. Bu ne jaraa daw na, laajteel lan moo daw wala kan moo daw. Bu ne alxisaanu fas yi, xam ne kon mooy faaxil. Bu ne laxi ba fona, ngay laajte ba xam ku def pomi, ku def rek neel mooy faaxil. Te alwaladu fi ñu toll moo ko def fi nga toll. Yaaxoomu dana féey, ngay laajte kan mooy féey mbaa lan mooy féey. Bi ne asamak, xam ne kon asamaku mooy faaxil. Yàlla saxoo dana màtte, xew-xew la, da ngay laajte kan moo koy def. Bi ne albaxoodu, nga ne kon albaxoodu mooy faaxil yàlla saxoo. Ba tey loo ngay wax ci taakul albint. Moo tax mu ne la mboole misaal yi jiitu yépp ay wax yu daanu lañ, te benn wax bu daanu bu ci ne yaara fa tase muy fixal ak lisim. Taara mooy fixal bi, alxusfóoru mooy lisim bi, jaraa mooy fixal bi, alxisaan mooy lisim bi, laiba mooy fixal, alwalad mooy lisim bi mu yooyu. Moo tax mu ne boo seetloo yett yi nga xam ñoo njëkk te féete ci ndeyjoor, da nga gis ne la naaw mooy picc ma, la daw mooy fas wa, kafo mooy xale ba. Su boobaa nag kon picc mi moo def naaw gi, fas yi moo def daw gi, gone gi moo def po mi. Moo tax kenn ku ne ci yooyu ñu koy wooye faaxil aji jëf, faaxil aji jëf lay firi. Loolu moo tax wa ida nazarna bu nu xoolee illa kulli ismin jëm ci bépp lisim fil amsilati ci misaal yi as-saabiqati aji jiitu, wajadnaahu nu fekk ko mas boo xam muy luñ jiitoo bi fi'lin ci fi'al, wa wajadnaa ta nu fekk aaxirahu mu jëm nga marfooxan muy luñu rafaa. Nee na boo doon xool lisim yi nga wax ne dañoo nekk faaxil te fi'al jiitu leen, koo ci xool rek ak mu jëm dafa rafaa. Rafaa nag nga ko jàpp masque lonk ba ba ngay weesu fii, ndax masque lonk moo gën a siiw ci màndargaam ne sax des na ko defee waaw, des na ko def alif, des na ko defee noonu, waaye nag masque lonk moom moo ci gën a siiw ci màndargay rafaa. Moom la ne la alxusfóoru ru la maas, alxisaanu nu la maas, alwaladu du la maas, asamaku ku la maas, albaamodu bu la maas, albintu tu la maas ba tey. Alqaidatu lii mooy takk-takk bi. Alfaaxilu faaxil ismun lisim la marfooxun bu di bu ñu rafaa, taqaddamahu boobu jiitu na ko fi'lun fi'al, wa dalla te mu tegtale xalal lës yi ca ka nga xam ne mbaa la nga xam ne faaxala def na al fi'la jëf ji muy xew-xew ba. Noonu la ñu xamlee faaxil lisim la boo xam day rafaa te balaa ñëw fi'al ba da koy jiitu, mooy jëf jëm jëf da koy jiitu, moom nag mooy ko jëf-jëf ja ci gàttal. At tamrin al awal istaxrij génneel al faaxila faaxil ba min kulli jumlatin min al jumalil aatiyati. Saaxa sab na addiiku seq ga, jaa dikk na at tabib médecin ba, istaxala liggéey na al aamilu liggéeykat bi, waqafa taxaw na ak tawru yëkk wa, laay ba fona al awlaadu xale ya, zaraa bay na alfallaahu baykat ba, bakkaa jooy na ab tiflu xale ba, la daxa màtte na ak toxbaanu jaan ja, xadara teew na alxaayibu aji fàddu ja, mooy ko fi nekkutoon. Mboole ñu ngi lu andil moom misaal yi nga jàngoon la ñoo bokk, kenn ku ci nekk fixal moo fa nekk ak lisim, te lisim ba moo def xew-xew ba daal nekk faaxil, bu misaal yépp jeex. At tamrin at taani ba tegal faaxilan faaxil li kulli fi'lin min al af'aali ci fixal yi al aatiyati aji dikk. Daa andi fixal yi kese, kenn ku ne mu bëgg nga teg ca faaxil. Nabaxa baw na, lik nga ne alkalbu xaj ba. Yashrabu dana naan, mel nga ne alwaladu. Yadxaku dana ree, mel nga ne alxulaamu. Xatasa tisli na, loo ci teg baax na, katisli boo ko waxee rek yëpp ki dana jooy noonu, saafara tukki na noonu, nataxa dañ na. Nataxa boobu nag mooy dañ ki béjjën, lu am béjjën nga ci teg, mel ni alxaroofu. Yarkabu dana war. At tamrin at taalis ba tegal al asma al atiyata fii jumalin bi xay su yëkkoonu ci foo xam day nekk kul waayin kenn ku ne min xaaj ñoom faaxilan di faaxil. Baat yi bëgg a dikk ku ci nekk daa bëgg nga def ko ci wax bu daanu te nga def ci baat yi ñu doon ci faaxil. At tilmiisu élève ba, mel ne xafisa at tilmiisu ad darsa.
Annam lu xorondoom niki xamala annam lu alxabata, muy xorondoom wi, xorondoom yenn nañ fepp pepp. Ataala bu kundu ki jaraa ataalab. Naxlatun aw yemb lay firi moom, boo tombee muy naxlatun muy tàndarma, waaye boo ko defee naxlatun aw yemb lay doon te muy yenn boole ji. Boo defee an naxlu moom day daal doon xeetu yemb. Arrajulu góor, alxaadimu mbindaan, safinatun gaal, aljundu soldat. Jundu nag day wax naa mbooloo, bu bëggee benn soldat koy def aljundiyu, bu defee yaabu sàdd mu door doon benn soldat. At tamrin arrabi kawin formel minal kalimaat ci baat yi al aatiyati ay dikk jumalan ay jumla mu allafatan yu duñ composé min fi'lin ci fi'al wa faaxilin ak faaxil mu laa im bi aji yàlloo la ñeel ko. Fi mu nekk moom day indi ay fi'al jaxase ko ak faaxil yi ci biir, xam ne fi'al bu ne faaxil ba mu yellool nekk na ci biir. Yaay tànn nag léegi seet kam yellool nga boole ko moom, taxu koo jafe. Mel ne saxala bu dee firi ñaxal na, da ngay xool baat yi ngay seen fee kan moo ci war a ñaxal, mooy alxisaanu bële, alxisaanu fas yi da ko sori waaye moom loolu. Nataxa dañ na, kan moo ko war a moom? Alxawoofu jële moo ko war a moom. Nga xool ci des nag. At tilmiid ab elew, aljamal galeem, at taajiru commerçant, chaka jàmbat na, baaxa jaay na, baraka yës na, al maridu aji tawat, alxawoof firi naa ko lay am xaaf, alxisaanu fas, xawisa mokkal na. At tamrin alxamis kawin formel sitta jumal juróom benn jumla tastamilu di lamboo kul waahidin benn bu ne min xaaj ñoom xalaa faahilin ci faahil ba yekkoon tey nekk alfiil fixal ba mudaarixan di mudaarixu fi talaas ci yett ya al ulaay di way jëkk wa maadiyan tey maadi fi talaas ci yett ya ak taaniyati ej ñaareel. Kooku jafewut, daa bëgg nga former juróom benn jumla yoo xam ne jumla bu ci nekk day am faahil. Yett yu njëkk yi dane na fixal ba nekk mudaarixu, mel ne mu yemook yashrabu alwaladu ba yadxaku alxulaamu, fixal ba mudaarixu la. Yettee ci mujj nag mu yetti ñaari nag moom na fixal ba nekk maadi, mel ne saaxat diiku wala jaat tabibu ak yu demee noonu. Juróom benneel bi tamrinun exercice la fi insha ci compo, mooy yaa koy sos. Xeeti andil xam sa jumal juróomi jumla mawdu xaa yoo xam ne seen tem alfallaahu mooy baykat, wacc xal ta nga def alfallaax baatu fallaax faaxilan muy faaxil. Ba tey xeeti xam sa jumalin mawduha alfa aratu mooy janax, wacc xal ta nga def alfa arata ba tey faaxilan. Daa bëgg nga indi juróom wax yu daanu yoo xam ne yaa koy sosal sa bopp di ci waxtaane mbirum baykat te baatu fallaahu na ci nekk faaxil ci ñoom ñëpp. Nga indiwaat juróom wax yu daanu yoo xam ne da ngay fexe ba baatu alfa aratu bi fi janax, maanaam wax ji daal day jëm ci janax te baatu janax alfa aratu doon ci faaxil ci mboolem ñoom ñëpp. Tamrin bi moom i'rab la, bu njëkk laa jox namo zajun lii modèle la, jox la échantillon ndax nga xool ci mën a def lañ la waxut. Xadara teew na alxaibu aji fàddu ja, ñu wax xadara fi'lun maadin la, alxaibu fa'ilun marfuun la. Yatiiru dana naaw addubaabu weñ, bu bëggee wenn weñ nga def addubaabatu, addubaab moom day nekk xeetu weñ. Yatiiru boobu day nekk fi'lun mudaarihun, addubaabu nekk faa'ilun marfuun. Kon nag a'rib i'raabal al jumlatayn yaari jumla yi al aatiyatayni aji dikk. A'ribil jumlatayni al aatiyatayni. Faada baawaan na an nahru dex gi. Bu la waxee xadaral xaayibu rek ñoo bokk. Yarbaxu dana bénéfice ak taajiru commerçant bi ni nga waxee yatiiru azubaabu ba tey ñoo bokk. Al maf'ulu bihi lii moo di al maf'ulu bihi mu jëkke al amsilatu. Shadda takk na at tilmiidu elew ba alxabla buum ga. Tawat lem na al bintu xale bu jigéen bi.
At tawba mbalaan ma. Bi njëkk bi dane élève bi takk na buum nga, ñaareel bi ne xale bu jigéen bi lem na mbalaan ma. Akala lekk na addi bu till ga alxaroofa xaaf ma wala xarma, maanaam till gi lekk na xarma. Yarbaxu dana bénéfice as saabixu aj raw ja jaay satan prix. Ki raw mooy jël prix ba, mooy teg ba. Yasiidu dana rëbbu as saala bu kundu gi dajaajatan ganaar. Kundu gi day napp ganaar. Yabiix dana jaay alxasaabu buuse bi allaxma yàpp wa. Yarbaxu dana bénéfice as saabixu aj raw ja jaay satan prix. Ki raw mooy jël prix ba, mooy teg ba. Yasiidu dana rëbbu as saala bu kundu gi dajaajatan ganaar. Kundu gi day napp ganaar. Yabiix dana jaay alxasaabu buuse bi allaxma yàpp wa. Bi ñëw ci albaas. Kullu jumlatin bépp jumla minal jumali ci jumla yi as-saabiqati aji jiitu murakkabat luñ composé la min fi'lin ci fi'al waahidin bu di benn wa min ismayni ak ci yaari lisim. Al ismu lisim ba al awal bi aji jëkk huwa moom allasi mooy ba nga xam ne sàmmay naaxu tudde woon nañ ko faaxilan faaxil li anal fixla ngir naka jëf ja sadra bàyyikoona anhu ci moom. Wa isa baxas naa buñ gëstoo fil amsilati ci misaal yi ak talaasat ya di yett al ula yi di way jëkk raay naa nu gis ne anal isma naka lisim ba ak taaniya bay aji ñaareel fii kulli misaal ci bépp misaal wa huwa moom boo ko fàttee moo di alxablu ak at tawbu ak alxaroofu huwa moom allasi mooy la nga xam ne waqaxa daanu na alfi'lu jëf ja xàll ci kawam. Ndax fal fi'lu jëf ja wa huwa te moom ashaddu mooy takk ga allasi gi nga xam ne xasala amee na mina tilmi si bàyyikoo ci élève bi waqaxa daanu na xalal xabli ca buum nga. Wattayu lem nga allasi gi nga xam ne faalatu def na ko albintu xale bu jigéen bi waqaxa dal na xalal saw bi ca malaan ma. Wal aklu lekk ga allasi gi nga xam ne sadara bàyyikoo na mina di bi ci till gi waqaxa dal na xalal xaroofi ca xarma. Kon fa tilmiisu tilmiis wal bintu ak al bintu wa ziibu ak al ziibu kullu waahidin kenn ku ne min haasihi ci faahilun faahil la. Wal xablu xablu wa tawbu ak sawbu wal xaroof ak xaroof kullu waahidin benn bu ne min haasihi ci waqaxa dal na xaalihi ci kawam alfin lu jëf ja wayu sàmma te def na ko tudde maf'ulan bihi maf'ulun bihi. Nee na boo seetloo misaal yi nga weesu nii, misaal mu ci ne am na benn fixal ak yaari lisim. Yaari lisim yi, lisim bu njëkk ba moom mooy ba nga miinoon ñu koy tuddee faaxil ndax moo def xew-xew bi. Mu des nag kon nga xool lisimu ñaareel ba. Lisimu ñaareel bi nag moom boo ko seetloo ci misaal mu ne te bu dee ci ndeyjoor mooy alxablu ak alsawb ak alxaroof, ko ci seetlu rek jëf ji bañ ko jëfee ci kawam la daanu si. Bu dee ci misaal mu njëkk mi élève bi moo takk, takk gi mu takk buum ga la ko def, xam ne kon moom moo takk mooy élève bi mooy faaxil, buum ga nag mooy lam takk mooy doon mafoolum bihi. Misaalu ñaareel mi tawat lem na ji mooy xew-xew bi, maanaam mooy baat bi wane xew-xew bi mooy fexal bi. Albintu xale bu jigéen bi moo def lem gi, lam ko def nag mooy tiise ba wala yére ba muy mbalaan ma muy as ba. Kon albintu bi def xew-xew bi mooy tudd faaxil, la xew-xew ba daanu ci kawam muy mbalaan mi mooy ab taw ba. Misaalu ñetteel mi ak la lekk na ji mooy fixal bi, ki def lekk gi mooy till gi mooy faaxil, lam lekk nag xam ne xew-xewu lekk bi ci kawam la daanu si mooy xarma alxaroofa mooy nekk mafoolum bi. Kon jàppal ne boo tuddee xew-xew boo xam ne du yem ci ka ko def, faaw day jàll ci keneen, ka def xew-xew ba mooy nekk faaxil, ka xew-xew ba jàll daanu ci kawam mu neexoo mu naqari mooy doon mafoolum bi. Wa kadhalika naka noone yuqaalul defi wax fii baqiyatil amsilati cay des ca misaal ya. Boo xoolee yarbaxu as-saabiqu jaayisatan Yetti fixal yi moom yarbaxu, yasiidu, yabiixu, ku ci nekk fiilu mudaarixu la. Shadda, tawat, akala dañoo nekkoon ñoom kenn ku nekk maadi. Waaye boo xoolee fii aji raw ji mooy kii bénéfice oo prix ba. Ba tey boo xoolee fii kund gi mooy napp, mooy jàpp ganaar gi. Boo xoolee fii buuse bi ba tey mooy jaay yàpp yi, nga xam ne ki def xew-xew bi mooy faaxil, ka xew-xew ba daanu ci kawam mooy mafoolum bihi. Xam ne jaay satan, dajaajatan, allahma ku ci nekk mafoolum bihi la. As-saabiqu, at-taalabu, al-qassaabu ku ci nekk faaxil la. Wa iza ta'ammal naa ndeem setantal nanu awaaxiral asmaa yi mujj lisim ya allati ya nga xam ne te dullu danañu tegtale xal mafoolu bihi ci mafoolum bihi, wajat naaxaa nu fekk ko man soobat muy lu ñu nasab. Soo seetloo nag baat yi nga ne mafoolum bihi la, nga xool mujj ba xam lu maas, kon ngay wax dafa nasab. Nasab nag am na juróomi màndarga, waaye fataa masqué ci kaw moom lañu ci gën a miin. Moo tax alxabla la moo ci mujj, althawba ba moo ci mujj, alxaroofa fa moo ci mujj, jaayisatan tan moo ci mujj, dajaajatan tan moo ci mujj, allaxma ma moo ci mujj. Mu ñëw ci alqaidatu, lii mooy takk-takk bi. Al mafoolu bihi mafoolum bihi ismun lisim la mansuubun bu bi nasab, waqaxa boobu dal na xale ci kawam fi'lul faahili jëfi aj jëf ja. Mafoolum bihi kon lisim lay doon te àtte mooy nasab, te foo ko fekk bañ defee xew-xew ba dafa daanu si ci kawam. Ñëw ci tamarin yi, njëkki at tamrin al awal. Istaxrij génneel al maf'ula bihi minal jumalil aatiyati, jumla yi bëgg a dikk génneel maf'ul bihi ñu gis. Masaqa xottite na alxulaamu ngóor si alwaraqa kayit ya. Boo defee alwaraxata mi benn kayit, waaye boo dindee taaji mu daal nekk ay kayit. Xalabat ratt na alfataatu xale bu jigéen ba albaqarata nawa. Ay xasa yeena arraadu dënnu gi an naima aji nelaw ja. Ak la lekk na alximaaru mbaam ma alfoola sëb ña. Sanaxa liggéey na an najjaaru minise ba kursiyan ab toogu. Rama sànni na as sayaadu bu dee nappkat ba ashabakata mbaal ma. Man na rama sànni na as sayaadu rëbbkat ba ashabakata fiir ga. Tabaxat togg na almaratu jigéen ja ak taxaama ñam wa. Ab sara gis na arrajulu waa ji alxilaal terute la. Yi boo ko seetloo baat yi njëkk ci wax bu ne fi'lun maadin la, te baat ba ca topp moo ko def xew-xew ba, baat ba ci mujj mooy mafoolum bihi. Kon yooyu yomb nañoo xàmmee. Ci misaal bu njëkk bi ngóor si moo xottite, lam xottite mooy kayit ya. Bu ñaareel bi xale bu jigéen bi moo rat, lam ratt mooy nawa. Bu ñetteel bi dënnu gi moo yee, kam yee mooy ka doon nelaw. Bu ñeenteel bi mbaam mi moo lekk, lam lekk mooy sëb ña. Mu yooyu rek. Nga ñëw nag ci at tamrin athani. Da tegal al asma al atiyata fii jumalin ci biir ay jumla bi xay su yakkoonu kul wahid minha maf'ulan bihi. Dafa bëgg baat yi bëgg a dikk bu ci ne nga def ko ci wax bu daanu tam nekk ca maf'ulun bihi. Ak tobaana bi firi jaan, niki boo nee daraba al xulaamu at tobaana, ngóor si dóor na jaan ja. Ak an naafidata faneetar, nga ne fataha alxaadimu an naafidata. Alxisaa dàll wa, nga ne labisa ahmad alxisaa dàll wa. Nga def ko kitaaban téere, def ko alxadiqata jardin, def ko albalaxa bengal, maanaam bengalu tàndarma, def ko alfarasa fas, def ko almaa ndox. At tamrin at taalis. Da tegal maf'ulan bihi munaasiban muy aji yell li kulli jumlatin minal jumalil aatiyati, jumla yi bëgg a dikk bu ci ne defal ko jumla bu fa yell. Ak la lekk na alxitu muus mi, nga wax lam lekk, niki alfarata janax ja fekkee dafa lekk janax. Yasraxu dana bay alfallaaxu baykat bi, mel ni nga teg ci alxutt na wëtteen wa. Yeb nii dana tabax albannaa u maçon bi, albannaa u mooy maçon, mel ni nga ne almasjida jàkka ja. Boo nee masaxa xottite na alwaladu xale ba Nga teg ci lam xottite. Taxiitu dana ñaw albintu xale bu jigéen ba, nga wax la muy ñaw. Kasara damm na alxawaawu ngelaw li, nga wax lam damm. Yan shuru dana si an najjaaru ministre bi, say boo teg ci alxashabata dénk wa. Alxashaba bii firi bant, ñu koy firee dénk muy bant. Yab yox dana jaay al baddaalu jaaykatu tiise bi, mel ne ak tiyaaba yére ya. Daam ñu koy wax jaaykatu mbagg, maanaam fuy ambulant, waaye day mel dañ ci jublu ñoom fuy jaay ay tiise ci ëpp na ko faral gàddu nag. Xasalat fóot na almaratu jigéen ji, nga wax la mu fóot. At tamrin arabi da tegal faaxilan wa maf'ulan bihi li kulli fi'lin min al af'al atiyati. Fa bëgg bàyyi mu andi yëpp fi'l lay doon, bu ci ne nag nga tegal ko faaxil ak maf'ulun bihi. Xataxa dog na, niki nga ne xataxa dog na alxulaamu ngóor si alxabla buum nga. Nazafa setal na, niki nga ne nazafa setal na alxaadimu mbindaan mi alxujrata saal ba. Akala lekk na, niki akala alxiru muus ma attaxaama ñam wa. Nga def ko yaxmilu dana yenu, ak yaxsilu dana raxas, ak ixtarama ormal na, ak xaaqaba mbugal na, ak yaxfazu dana wattu muy dana mokkal. At tamrin alxamis ijxal defal ahadal ismayni kenn ci yaar lisim yi al lësayni yaar yi nga xam ne bay na xaw sëyni nekk na diggante yaari xala, maanaam nekk na ci diggante parenthèse faaxilan muy faaxil, wal axara ka ca des mafoolun bihi mafoolun bihi fii jumalin ci ay jumla mu fi det ñu am njëriñ. Day def ñaari baat ku ci nekk di lisim, mu def lu mel ne xala xala féete ne xala féete ne, ñu koy wax parenthèse. Mel na fee dafa boole alwalat xale ak almaa ndox, bi topp mu boole al safina gaal ak alhawa ngelaw, bi topp mu boole alxir muus ak allax mu yàpp, bi ci topp mu boole al risaala leetar ak alxaadim mbindaan, bi ci topp mu boole alxazal kéwél ak al asad gaynde, bi ci mujj mu boole at tilmise elew ak at darsu bi firi leçon. Dafa bëgg nag léegi bu ci nekk rek nga ber ko andi fa fexal, jël ñaari baat ña fa nekk, kenn kay faayil kenn ka di mafoolum bihi. Ci misaal nga ne shariba naan na alwaladu almaa, wala boo ko defee andi nga baatu shariba, jël nga alwalad def ko muy faayil, def almaa mafoolum bihi. Fe itam nga defee kasara damm na wala kasara dammute na alxawaawu ngelaw li as safinata gaal ga. Fe itam nga def akala lekk na alxiru muus mi allah ma yàppoo, nga def ko yépp nag loolu bëgg. At tamrin as-sadis haati andil arbaxa jumalin yent jumla yekkoon yooyu day nekk al mafoolu bihi mafoolu bihi ma fil ulaa ci bu njëkk ba minal insaan di bokk ci xeet doomi aadama, wa fi saaniyat ci bu ñaareel bi minal xayawaan bokk ci xeetu rab, wa fi saalisa ci bu ñetteel bi minal nabaati bokk ci gàncax, wa fil axira ci bu mujj bi minal jamaat bokk ci jamaat. Daa bëgg nga indi yenti wax yi daan yoo xam ne yépp ay am mafoolum bihi, waaye bu njëkk ba mafoolu bihi mu day doon doomi aadama, bu ñaareel ba mafoolu bi mu nekk xeetu rab, bu ñetteel ba mafoolu bi nekk xeetu gàncax, bu ñeenteel ba nag ba ca mujj mafoolu bi nekk jamaat, maanaam loo xam ne Yàllaa ko sàkk amul ruu te itam du màgg, mel doj ak lu ko nuru. Atamrin asaabix nag moom dafa nekk insha compo, yaa koy sos. Xeeti andil xam sa jubal juróomi wax yu daanu takkoon yooyu day nekk kalimatul xam yi baatub alxam bi fi di bele fii kullin ci kenn ku ne min xaa ci ñoom mafxoolan bihi di mafxoolum bihi. Daa ba nga indi juróomi wax yi daanu yoo xam ne bu ci nekk baatub alxam bi fi di bele da ci nekk mafxoolum bihi. Niki boo nee akala lekk na alxisaanu fas wa alxamxa bele ba, wax bu daanu la boo xam ne indi nga baatu bele mu nekk ci maf'uulun bihi, nga bëgg nga def ko mu juróom. Nga baamu nag xeeti xam sa jumalin takkoon yooyu day nekk kalimatul xutni baatu alxutni bi firi wateen fi kullin ci kenn ku ne min xaa ci ñoom maf'uulun bihi di maf'uulun bihi. Daa bëgg nga indi juróom wax yu daanu yoo xam ne yépp ay am baatu alxutnu wateen te baatu xutnu ba da cay nekk maf'uulun bihi. Niki boo nee Zaraxa bay na alfallaahu baykat bi alxutna wateen, loolu andi nga xutna ci jumla bi te nekk mafool bi nga def ko juróom yoon nag. Tamit bi mujj nag mooy astaamin, moom i'rab la, mu njëkk andi namo zajun li échantillon la wala modèle. Xamala sëf na aljamalu gëléem ga alxataba matt ma. Soo ko i'rab nga ne xamala fiilun maadin la, aljamalu faaxilun marfooxun la, alxataba mafoolun bihi mansoob la. Ak yakul dana lekk addi ibu till ga ashaata gàtt ba, wax yakulu fiilun mudaarixun la, addi ibu faaxilun marfooxun la, ashaata mafoolun bihi mansoob la. A'rib ihraabal al jumlatayni yaari jumla yi al aatiyatayni aji dikk. Saada napp na alxulaamu ngóor si samakatan aw jën. Taj maxu dana dajale loolu dana boole albintu xale bu jigéen bi al azhaara tóortóor ya. Ni nga ihraabe xamala aljamalu alxataba, noonu nga ihraabe saada alxulaamu samakatan. Ni nga ihraabe itam yakulu azibu ashaata, noonu nga ihraabe tajmahu albintu al azhara. Al muwaazanatu lii mooy comparé baynal faaxili diggante faaxil wal maf'ul bihi ak maf'ulun bihi, maanaam seet ba xam diggante faaxil ak maf'ulun bihi nu ñu defante. Al amsilatu lay njëkke muy misaal yi. Ya jurru dana ñoddi alxisaanu fas wa alxajalata warukaay ba, maanaam fas waa ngi ñoddi sarit mbaa watirit mbaa beneen warukaay boo xam ne rek moo koy ñoddi. Xatafa watt na alxulaamu ngóor sa azzahrata tóortóor ba. Rabatat yeew na fatimatu fatima aljaddiya gàtt ba, Fatima yeew na gàtt bi. Yasxi dana suuxat alfallaahu baykat bi azzaraha mbay ma, baykat bi mi ngi suuxat mbay mi. Xadafa sànni na allaahibu aji faja wala suwër ba alkurata bal ba, suwër bi sànni na bal ba. Xabasa tëj na ashurtiyu policier bi allissa sàcc ba. Comparé nag moom day am an nataiju, lii mooy résultat yi, maanaam boo seetee nuñ defante li nga ciy déggee. Xaraf naa xamoon nanu mimmaa ci li nga xam ne mada wéyoon na, wa naarifu teyit daanu dolli koo xame min te am mulil am silati ci seetantal misaal yi as saabixati aji jiitu maa li nga xam ne yëti dana ñëw. La nga weesu woon jàng ko ba xam ko, ak boo seetantalee misaal yi nga xam ne moom nga jàkkaar loolu nii fi mu toll ñu weesu ko léegi léegi, da nga ci xamee yi mu lay bëgg a wax. Awalan nga ci xamee ne anna kulla faaxilin naka bépp faaxil wa kulla maf'ulin bihi ak bépp maf'ulin bihi ismun lisim lay doon. Taaniyan da nga ci xamee ne anal faaxila naka faaxil ba huwa moom allasi mooy la nga xam ne sadara bàyyikoona xanhu ci moom alfi'lu xew-xew ba. Taalisan ñetteel daanu ci xamee ne anal maf'ula bihi naka maf'ulun bihi huwa moom allasi mooy ka nga xam ne waqaxa dal na xale ci kawam alfi'lu xew-xew ba. Rabihan daanu ci xamee ne anal faaxila naka faaxil ba aaxiruhu mu jëm marfuux lu ñu rafaa la. Xaamisan daanu ci xamee ne anal maf'ula naka maf'ulun bihi aaxiruhu mu jëm mansuub lu ñu nasab la, mansuubun. Bun seetloo faaxil ak maf'ulun bihi seen mbir nu mu demante, daañu gis ne wuute nañu, ndax bu amee luñ bokk itam am na lu ñu wuute. Ñoo bokk ku ci ne foo ko fekk lisim lay doon, faaxil faaw lisim lay doon, maf'ulun bihi foo ko fekk lisim lay doon. Waaye boo weesoo loolu la ñu tàmbalee teqalikoo, ndax faaxil mooy ka nga xam ne moo def xew-xew ba, te maf'ulun bihi mooy ka nga xam ne xew-xew bañ ko defee daa daanu si ci kawam waaye moom defu ko. Ba tey boo seetloo faaxil moom atte mooy rafaa, maf'ul bi nag moom atte mooy nasab. Ndax seetlu nga ne alxisaanu mi faaxili yajurru dafa maas nu alxisaanu, Alxajalatu nekk mafoolu bihi moom maasta kee rafaa kee nasab, moo feeñaat ci alxulaamu ak azzahrata ak fatimatu ak aljadiya ak alfalaahu azzaraha ak allaahibu alkurata ak ashurtiyu allissa. Al mubtada lii mooy mubtada wal xabaru ak xabar. Mu njëkkee al amsilatu. At tuffaaxatu pom ba xulwatun aji neex la. As suuratu foto ba jamilatun aji rafet la. Al jaryu daw ga mufiidun aji am njariñ la. Alxitaaru terrain bi muy saxaar gi sarihun aji gaaw la. An nazaafatu set waajibatun aji war la. Al ardu suuf si mustadiratun aji kuppandal la. Suuf si daa mel ne bal ci ni ko Yàlla bindee. Albaas al amsilatu misaal yi as-saabiqati aji jiitu kulluha mboole seen jumalun ay jumla lañu. Wa kullu jumlatin bépp jumla min haa ci ñoom murakkabat luñu composé la min ismayni ci yaari lisim. Wal ismu lisim ba al awal bay aji jëkk fii kulli jumlatin ci bépp jumla huwa moom allasi mooy ba nga xam ne ibtada naa tàmbalee nanu bi ci moom al jumla te jumla ja. Fa huwa kon moom li daalika ngir loolu yu sama def na ko tudde mubtadaan mubtada muy ab tàmbalikaay. Mboolem misaal yi nga xam ne moo jàll koo ci xool rek gis ne wax bu daanu la. Buñ ne jumla la mooy wax bu daanu la, te wax bu daanu bu ci ne ñaari lisim nga boole door am wax bu daanu bi. Lisim bu njëkk bi nag tàmbalee nga nga tàmbalee ci moom moo tax ñu koy tudde mubtada. Ni ki at tuffaaxatu da nga cee tàmbalee, kon dañ koy mubtada. Asuurat noonu, aljari noonu, ak alxitaar, an nazafatu, al ard. Wa isa wadana ndeem teg nanu isbaana sunu baaraam xalal ismi ca lisim ba attaani bi ay ñaareel fii kulli jumlatin ci bépp jumla, fa ax fay naaxu te nu làq ko mooy te nu nëbb ko an nadarina wala sunu xool wala sunu bët bopp. Xarat naa te nu jàng rek xaaka saaniki ni at tuffaaxatu as suuratu aljariyu, fa inna naa naka nun nataxayyaru dananu gëlëm, wa nasalu tani laaj anfusanaa sunuy bopp maa sha'nu tuffaaxati lan mooy mbirum pom bi, ak wa maa sha'nu suurati lan mooy mbirum photo ba, ak wa maa sha'nu jari lan mooy mbirum daw ga. Walakin naa waaye nun ida rafa'naa ndéem yëkkati nanu isba ana sunu baaraam wa qara'naa te nu jàng xaakasaani ki nii ne at tuffaaxatu xulwatun as suuratu jamilatun aljaryu mufiidun, istafadnaa nu jariñu faidatan njariñ taa matan bi aji mat. Te wala si la nga xam ne afaadanaa jariñ nanu huwa moom al ismu mooy lisim ba al athani bi aj ñaareel, al ismu athani fi kulli jumlatin ci bépp jumla. Huwa moom allasi mooy ka nga xam ne axbaranaa xibaar nanu bi xalaawati tuffaaxati ci neexitu pom ba, wa jamaali suurati ak rafetuk foto ba, wa ifaadatul jari ak jariñu daw ga. Wali daalik ngir loolu yu sama def na tudde al ismu lisim ba athani bi aj ñaareel xabaran xabara. Nee na boo seetloo bi nga ne at tufaaxatu pom ba, boo jëloon sa baaraam teg ko ci xulwatun mel ne baatu at tufaaxa kese moo fi nekk, wala asuratu bi nga wax nga jël sa baaraam teg ci jamilatun bi sës ci moom mel ne kon baatu asuratu képp moo fi nekk, wala aljaryu mufiidun nga dindi mufiid mbaa nga teg ci sa baaraam ba mel ne aljaryu moo ci nekk. Su boobaa dañuy wax waaw lu mu wax ci pom bi mbaa lu mu wax ci photo bi mbaa lu mu wax ci daw gi, ndax boo nee rek pom ba ñu ne ah loo ci wax, boo nee photo ba ñu ne ah loo wax ci photo bi, boo nee daw daal moom ñu ne ah loo wax ci daw waay. Léegi nee na boo indee baat yañ ca teg daal di gis ne wax ba daanu na, te baat bi nga wax moo la xibaar la nga doon laajte ci sa xel lu mu doon, ndax xulwatun moo lay xibaar ne la liy wax ci pom bi mooy dafa neex, jamilatun moo lay xibaar ne la photo bi dafa rafet, mufiit moo lay xamal ne la daw googu lu am njariñ la. Baatu ñaareel boobu nag xibaar gi mu nu xibaar njariñal mubtada ma, loolu tax ñu koy wooyee xabar. Xabaar gam nu xabaar xamal nu ban xam njariñal mubtada ma, loolu moo tax ñu koy wooyee xabar. Wa iza ta'ammal naa ndeem seetantal nanu aaxira kulli ismin mujj bépp lisim minal ismayni ci yaari lisim yi fii kulli jumlatin ci bépp jumla minal jumali ci jumla yi as-saabiqati aji jiitu wajat naaxu nu fekk ko marfooxan muy lu ñu rafaa. Boo ko seetloo nag ki ne mooy mubtada ak ki ne mooy xabar ci mboolem jumla yi nga weesu yépp rek ñoo yemoo ku ci nekk dafa rafaa. Ñëw ci alxawaaxidu lii mooy takk-takk yi muy regal yi.
Al mubtada mubtada ismun lisim la marfuuxun bu di bu ñu rafaa fi awwalil jumlati ci njëlbeenu jumla ba. Lisim ba ñu tàmbalee wax ja te mu rafaa moo tudd mubtada. Al xabaru xabar ismun lisim la marfuuxun bu di bu ñu rafaa yu kaw winu boobu dana formé maxal mubtada yi ànd ak mubtada ma jumlatan jumla mufiidatan buy aji am njariñ. Xabar mooy fa wax ba daanoo, lisim lay nekk bu rafaa boo xam ne boo ko boolee mubtada ma mu daal lay jox wax bu daanu boo xam lañ ci jublu dëgg-dëgg. Mu ñëw ci at tamarin yi. At tamrin al awwal istaxrij génneel kulla mubtadain bépp mubtada wa kulla xabarin minal jumali al aatiyati jumla yi bëgg a dikk. Jumla bu ci ne na nga ca génne kay mubtada ne mi ngi nii, génne ci kay xabar ne mi ngi nii. Loolu na yow mën a ndax mboolem yu andi yëpp rek baat ba nga njëkk a gis mubtada la, ba ca topp xabar la. At dawaatu potu daaba mam loo at nu ñu feesal la. At dawaatu mooy pot ba nga xam ne mooy def daaja. Al midaadu nag mooy la ñuy bindee te muy nekk ca potu daaba. Al midaad lànkar wala daa. Al misaahu kaf wala mbóorante mu dirun aji lor la. Mu dirun maanaam kaf baaxut day yàq. Al muallimu aji jàngale ja xaadirun aji teew la. Alxawaawu air bi mutajaddidun aji yees la, maanaam air bi day ñëw ak ñëw di yees. At taajiru commerçant bi aminun ku ñu wóolu la. Al faqiru aji ñàkk ji muxtaajun aji aajowoo la. At taajir amin mooy commerçant bi ku jub la, ku ñu wóolu la. Al faqiru muxtaaj mooy ku ñàkk ki daal aajowoo na ko xeet dimbale ko. Alxidaau dàll wa jadidun aji yees la, dàll wa daa yees. Alxadiqatu jardin ba fasihatun aji yaatu la. Ashajaratu garab ga ashajaratu mutmiratun aji meññ la. At tamrin at thani ijxal defal kulla smin bépp lisim minal asmaai al atiyati mubtada muy mubtada wa axbir ta nga xabar an walis ko bi xabarin ci ab xabar yunaasibuhu ba dana yelloon teeg moom. Baat yi bëgg a ñëw bu ci nekk dafa taara, maanaam tàmbalee al, kon ku ci nekk mën naa nekk mubtada. Bu bëgg na nga def ko mubtada nag daldi seet baat boo ci dolli ba mu daanu. Yiki ab taw bu malaan ma boo ci tegee rek jamilun mu daal di koy daaneel. Ak daraajatu welo ba boo ci tegee musrihatun aji gaaw la rek mu daal di koy daaneel. Nga def ko nag as sariru lal ba, def ko alkitaabu téere ba, def ko alxurufatu ab chambar, al zahratu ab tóortóor, al kursiyu ab toogu, al xarru aw tàngaay. At tamrin at taalis ijhal kulla ismin min al asmaa'il aatiyati xabaran mu nekk xabar li mubtada in ñeel mubtada yunaasibuhu ba dana yelloonteeg moom. Baat yi bëgg dikk moom benn amu ci taara, ñoom xabar la ñuy gën a man. Mu bëgg nag ku ci nekk nga indi mubtada jël benn ci xabare ko. Taalihun aji fenk la mbaa aji feq la, mel ne nga ne alqamaru taalihun. Saxirun aji tuuti la, nekk nga ne alwaladu saxirun. Naimun aji xéew la, lu nooy la. Madbuhatun lu ñu rendi la, mel ne nga ne ashaatu madbuhatun. Xalilun aji ràgg la, dañ ko aji ràgg nag mel ne ko tawat, waaye daañu ko delloo ci alxawaaw air bi mu ngelaw bi ub mu ndànk daañu wax alxawaawu alilun. Baakiyatun aji jooy la, day fekk muy jigéen na ndax taa biñ ci def moo tax. Fasihun aji rafet awalaamin la, niki alxatibu alxatibu fasihun. Laamihun aji melxati la, laamihun mel ni an najmu laamihun. Nga ñëw ci at tamrin arrabi kawwin formel arbax jumalin yenti jumla minal asmail atiyati bi hay su tadaxu ci foo xam ne ngay teg kulla mubtadain bépp mubtada maxal xabari ànd xabar ba al munaasib bi aji yelloon ci la ñeel ko. Fii moom dañ fi indi ñeenti baat ñoo xam bu ci nekk dafa tàmbali al taara, nga xam ne mubtada lay yàlla nga def ko ko. Ñu teg ci ñeenti baat ñoo xam ne amuñu al, kenn taarawu leen. Bu ko defee nag nga seet ñeenti baat ñi taara, bu ci nekk ba war a àndal ci yi taarawut nga boole ko moom ñu nekk mubtada xabar. Ci misaal alxadiidu weñ gu ñuul gi mu tàmbalee maadinun jee lay àndal, maadinun am mbell la, weñ gu ñuul mbell la. Nga xool nag yee itam noo leen di booleeg yee ñu war a àndal. Al misbaaxu làmp ba am na ku war a àndal ci yee. Al mataru taw ba noonu, al xisaanu fas wa noonu. Baaj taarewu nag mooy Xasiirun aji bari la, maadinun am mbell la, saahilun aji ngexal la, munirun aji leeral la. Nga ñëw ci at tamrin alxaamis. Ijxal defal kulla faahilin bépp faahil fil jumali jumla yi al aatiyati aji dikk mubtada mi mubtada wa axbir te nga xabari an walis ko bismin ci lisim yu addi boobu dana joox maanal fii li maanaam fexal ba ëllësi ba nga xam ne fii jumla ci nekk na ci jumlaam ba. Jumla yi bëgg a dikk moom jëmmi mubtada nekku fi, waaye daa bëgg baat ba nekk faaxil nga soppi ko mubtada, fexe génn na xabar ci fexal ba ko jiitu, fexal ba ko jiitu ci ngay génn lisim boo xam ne dana mën a xabar kookee nga soppi mubtada tam nekkoon faaxil ca bu njëkk laa bëgg a wax. Yaftaris dana fàdd an namiru tene, daa bëgg nga soppi ko an namiru tene muftarisun aji fàdd la, muftarisun. Yaxduru dana teew al musaafiru aji tukki ji, daa bëgg nga soppi ko al musaafiru xaadirun aji teew la. Yasbaxu dana feey asamaku jën, daa bëgg wax asamaku saabixoon, nga def ko nag tam baju dana ñor alfaakihatu furu wi, ak yashtaddu dana tar alxaru tàngaay wi, ak yan damu dana reccu alkaslaanu aji taayal ja. At tamrin assadis. Kawwin formel xam sa jumalin juróomi jumla, kul jumlatin bépp jumla min xaa ci ñoom tata àllafu dana composé woo min mubtada in ci mubtada wa xabarin ak xabar, kooku jafewut. Am juróom wax yi daanu yoo xam ne bu ca nekk day am mubtada xabar rek. At tamrin assabi moom incha Allah compo la. Kawwin formel xam sa jumalin juróomi jumla fi wasfil maay ci melal am ndox bi xay su yekkoon ci foo xam day nekk lafzul maay baatub alma fii kullin ci kenn ku ne min xaaj ñoom mubtada di mubtada. Daa bëgg nga wax juróom wax yi daanu yoo xam ne day jëm ci wax nu am.